Chers internautes yu Les Pro TV, dal leen ak jàmm, dalati leen ak jàmm si li gën a fës si actualité yi. Dees na tuuti Sénégal kenn du fi gisati ndaw. Li ko waral mooy Barça wala Barsaax gi mi ngi continuer di amal ay jëy ba léegi, te jeunes yi amul kenn si ñoom koo xam ne découragé na ngir bañ a jël lii di gaal yi. Ab jëy gu mag moo am fële sa commune Karang Poste, mu di ñett ndaw, trois jeunes yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci ndox mi. Ñoom nag si yoonu Barça wala Barsaax bi lañ jëloon wutali fële sa Espagne ngir daani seen doole, waaye ñoom ñett ñëpp si ndox mi lañ des, amul kenn koo xamante ni mucc nga. Ñu di ay jeunes yu ndaw, lu ñu war a am si ay at toll 20 ans jàpp 25 ans. Li leer ba leer mooy kenn si ñoom amul lii di 30 ans, mu di ñàkk gu mag. Maire bu Karang Poste mi ngi jaale famille ñi nga xamante ni ñoo génn àdduna, di ko jaale seen xarit, di ko jaale seen mbokk, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk ba. Mbokk yi, woy leen di ñuy topp, lu fi rotaat ci information dinañ leen ko indi si nu mu gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf.